Al amin wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant a Cheikhul Xadim, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkel, di balu xaq ñépp te di ko bale, di ñaan sunu Borom mu boole nu jéggal li dox sunu digg ak moom ci ay tooñ, li dox ci sunuy diggante nun jaam ñi ci ay xaq, mu wuutu nu ci fayal nu ko. Innahu ala dalika qadir wa bil ijabati jadir. Gannaaw loolu nag dañuy wéyal tomb bi nga xam ne moom lañ tàmbali woon ci ajuma ji weesu, mu jëmoon ci jikkoy muñ. Jotoon nañu leeral muñ solo si nga xam ne làmboo na ko ak wàccuwaay bi mu am ci lislaam. Leeraloon nañu it lan mooy muñ ak i xaajam. Buñ ko bëggee tënk ci fàttali, dañuy fàttali li imam Junayd di waxoon ne muñ mooy nga góox lu xat te doo gaññ. Lu nag yombut, waaye ci leeralu boroom xam-xam yi ñu wane ne mooy muñ mooy li la gaar ba nga di ko muñ, doo ci am naqaru xol, doo ko jàmbat ci saw làmmiñ, doo jëf it lu koy màndargaal ci say cër. Loolu mooy muñ. Ñu waxoon ne it muñ ñetti xaaj la seddile ko. Bu njëkk mooy nga muñ ci topp Yàlla. Topp Yàlla am na ci yu diis, lu mel ni koor dafa diis ci bakkan, lu mel ni yëkkati sa alal joxe te mooy asaka dafa diis ci xol, ndax alal dafa sax ci xol. Xeeti ndigal yi sunu Boroom digle nga def, nga muñ ca def ga nga koy def ngir Yàlla, mooy bi ci njëkk. Am na 300 daraja. Muñ googu, muñ ci topp Yàlla, am na 300 daraja. Su dee ñaareel bi mooy muñ ci Yàlla xaraamal. Yi xaraam yu ci bari dafa neex ci bakkan, bakkan da koy sopp, waaye nga muñ ko te Yàlla tax ngir tere ga ko sunu Boroom tere. Muñ googi mooy ñaareelu xaaju muñ. Am na 600 daraja. Ñetteel bi mooy muñ ci dogali Yàlla yu metti yi. Saa bu ab dogal wàccee tey dogal bu metti, aw tiis dafa xew, wiir diggu gu bees gu xew moom daal, wala nawet yu mel na war a mel, xeet nattu yi nga xam daal dafa diis, dafa metti, nga muñ ko te Yàlla tax. Boobu mooy ñetteelu xeetu muñ. Am na 900 daraja. Kon ci ñetti xaaj yooyu la muñ séddili ko. Muñ nag doon lu am lool, Lu rëy mu làmboo tax na su doom digle ko waral ko ci ayaat bare xam ne digle muñ. Wattabi ma yuuhi ilayka wasbir xataa yaxkuma allahu wa xayrul xaakimiin. Naga Muhammad na topp liñ la waxyu ci alxuraan te muñ ba keroog Yàlla di ko dogalam, ndax Yàlla mooy ngeen ji way atte yi. Della waxaat ne wasbir fa inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin. Nga muñ ta xam ne kat Yàlla du sànk mukk jëf rafet yi, te muñ ci koy rafetal bokk, te Yàlla du sànk mukk jëfi ko rafetal. Wa in aaxabtum fa aaqibu bi misli ma bi wa la in sabartum lahu xayrun lisabirin. Wasbir wa ma sabruka illa billah wa tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkurun. Inna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina. Suñ leen nattoo wala ñu tooñ leen, na ngeen fayu lu toll ne lañ leen tooñ. Waaye su ngeen muñoon nag day di jéggale mooy la gën. Na nga muñ te xam ne sa muñ Yàlla rek moom, waaye bul jàq ci mbir mu gaa, bul ca xat wala ngay tiit cañ lay fel, xam ne Yàlla ka ñu àndal ñu ragal te boole ko di rafetal. Kon ñu xam ne kon ndigalu sunu la. Sunu doon del waxaat ne wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmil umur. Na nga muñ ci lépp loola dal te xam ne bokk na ci li gën a jafe mbir yi. Moo yéen di di wax ne ni ma ko waxee ci weesu mooy asabru diyaa'un, muñ leer la du ko ngor. Wax Muslim. Boroom xam-xam dañuy wax ne bi sun borom bi nga xamee ne xam na ne munta ñàkk mu nattu, maanaam mënee suta ñàkk a nattu ci digle ka tere, ci digle tere ko natt, ndax digal ak tere coono bakkan dafa di ci kan la ko digal muñ ci loolu. Muy Luqmaanul Hakim bi muy digal doom ji ne ko baax, xam na diglu tere lu bon faaw nattu dana ci am, dana am. Moo tax mu ne ko na nga muñ lépp la ca te xam ne bokk li nga ci mbir yi mooy mbir yi nga xam ne nit ko rek man it mooy teewoo mbiram te des ko mooy borom def yi. Loolu la Cheikh Abdourahman As-Sa'di wax ci Irul Rahman. Kon boo xamee Yàlla nettali na yonent sallallahu xisab Nuux alayhi salaam ak la ca xew diggam nitam ña ak doomam ja, da caa teg na ko tilka min anbaa'il ghaybi nuuhiha ilayk maa kunta ta'lamuha anta wala xawmuk min qabli haadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Su doon del waxaat ne in yamsaskum xarxun faqad massal xawma xarxun mislu wa tilka layyaamu nudaawiluhaa bayna naas wa liya'lama allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhadaa wallahu la yuhibbu zalimin wa liyumahhisa allahu alladhina amanu wa yamhaqa alkafirin. Lu leen mën a dal ci xeeti nattu ak i tiis, lu ñu toll daloon na nit ñi leen fi jiitu woon, te suñ borom mbiram lépp noonu doxale te du soppi dara. Waaye lépp nag ngir mu xam nag ñi gëm ci yéen ak ñi woote gëm te gëmuñu, may jël yi ci yéen seere ak nattu, maanaam natt ñi gëm ci yéen Génne ci ñi gëm ak ñi gëmut. Kon day mel ne kon ci muñ rek mooy nattukaay bi ñu nattee ngëm ak lu wuteeg moom. Jëlee ni ci Abi Hurayra radiyallahu anhu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ma yurid la bi xayrin yusib minhu, képp ko Yàlla namm ci moom aw yiw daf koy tegum natt. Del waxaat ne inna azmal jazaa'i ma azimil balaa wa inna Allaha ta'ala ida ahabba xawman ibtalaahum faman radiya falahu rida wa man saxta falahu suxt. Rawahu Tirmidi. Nee na pay gu rëy, pay gu màgg dafay ànd ak natt bu màgg. Man natt ni pay yi di ëppante mooy ni nattu yi ëppante. Mu ne Yàlla nag saa bu bëggee aw nit daf leen di nattu, ku ca gërëm Yàlla gërëm ko, ku ca mer tàbbi ci merum Yàlla subhanahu wa ta'ala wala yasbi ta'ala. Kon jigéen su fekkee dañ ko nattoo di wala ñu nattoo ko ak ñàkk ba nga xam ne danay gaar doomu aadama, su dee aji gëm ci ngëm gi mu gëm ak la ne ci moom ci ak doylu ak gërëm ci lépp lu Yàlla xas dogal, danga koy fekk mu doon ku dalum xel, koo xam ne xolam du sàkku lenn lu dul la Yàlla dogal. Su ko dee waxtu nekk day xool ka ko yées, waaye du xool ko ko féete kaw. Lay tax a mën a muñ mooy xool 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 ña nga tane. Saa boo xool gis koo tane koo xam ne dana la yóbbee ak sant Yàlla, waaye saa boo xoolee nag ku la tane moo lay yóbbu ci am naqaru xol ba tax doo mën a jikko jikko. Bu ko defee nag kon ki nga xam ne nag gëm Yàlla googu nekkul ci moom, saa bu ñu ko nattoo lenn ci yooyu mooy ak ñàkk wala wéré di mbaay mbaa xeet yi nga xam ne lu ñu càkkute fi àdduna la, danga koy mën a nga xam dafay am waxtu nekk naqaru xol bu muy dund, te la muy dund ci xolam waxtu nekk moom lay jàmbat ci aw làmmiñam, aw doxinam itam day cee feeñ. Loolu ñàkk gëm Yàlla moo ci yóbbu nit ki. Ñeenteel mooy wàccuwaayu muñkat yi. Sunu Boroom nee na yéen ñi gëm na ngeen du dimbandikoo ci muñ ak julli te xam ne Yàlla ànd naag ñi muñ. Kon maaya boobu nga xam ne moo am ci moom la sunu Boroom jagleel ñi muñ, dafay lu am solo luy tegtale dara joo xam ne muñ làmboo na ko. Ak li sunu Boroom ne wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Danu fay muñ ca la ñu muñoon, lañ muñ da leen ci fay ngeen jaar rafet doon, ndax sunu Boroom ku mën a fay la, ku ma tal ko li wax ne saa buy fay na mu toll na lay faye, saa buy fay rek na mu toll na lay faye. Dellu waxaan ne wa jazaahum bima sabaru jannatan wa harira. Yàlla daa leen fay ca lañu muñoon aljanna ak la mu làmboo ci xéewal, ci ay xuur ak ya àjjana làmboo yépp ci ay xéewal. Sunu Boroom waajalal na ko ñi nga xam ne ñooy muñkat yi. Jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne maa yazaalu albalaau bil mumini wal muminati fi nafsihi wa waladihi wa maalihi xata yalqiya Allaha taala wa ma alayhi xatia. Rawahu Tirmidi. Bam dañ di natt aji gëm, moo xam góor la moo xam jigéen la, di ko nattu ci bakkanam, di ko nattu ci ak njabootam, di ko nattu ci alalam, ba mujj suy dajeek Yàlla benn ñaawteef doo des ci moom. Ndax nattu ya mooy far ñaawteef ba ëllëg bi daje suñu Boroom du am benn ñaawteef. Kon ndeke kon ka Yàlla lay teg nattu, lam koy jural moo gën la muy sàkku ci aafiya jami sàkku fi jar, ndax aafiya ci àdduna la yem, waaye suñu Boroom ma la teg nattu nag lam la ca fay moo gën foofu loola. Jëlañ ci soxna Aïcha radiyallahu anha Mu ne laaj na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, su dee jamono ji mën nañoo wax ne Ebola na ab taaun mooy mbas, mooy wéride goo xam dafay faat lu bari ci nit ñi, nga xam di wàllaate gaaw ci wàllaate gaaw ci faat. Kon su dee jamono ji mën nañ ko tuddee Ebola. Mu ne masan laaj yoon sallallahu alayhi wasallam Ebola, mu xibaar ko ne ko mbugal la mu Yàlla yebal ci ku ko soob, mu def ko mu nekk yërmande ci way gëm ñi. Amul benn jaam buy tàbbi ci loolu, ci taa'un boobu, moo xam Ebola la, moo xam choléra la, moo xam xeetu natt bu mën a doon, mu sax ca ab dëkk muñ bañ a génn fa teeb Yàlla lu may moom doon bindul ca loola yoolu ku shahid, yoolu ku shahid ci yoon Yàlla. Buxaari moo ko solo. Ba tey jël nañ ci Abi Hurayra wax ne yoon saa sallam waxoon na ne yaqul Allahu taala ma li abdi al mu'min indi jazaa'un isaa xabattu safiyahu min ahli dunya summa ihtasabu ila al janna. Neen suñu moom wax ne ci xadis xudsi ne amul sama benn jaam boo xam ne jël naa jël man a jël naa ab soppeem fii muñ ko, duma fay lu dul janna, fay janna. Kon defee nag dañ fi war a yëkkate jotaay bi, ñu tax fa see gën a yaatal incha Yàlla bool defal tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.